Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Alioune Badiane, ñu ngi lay nuyu baax, di la gërëm ci li ñu recevoir fii sa kër, di la ndokkale ci koor gi. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi ginnaaw boo présenté woo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala sayyidina wa mawlana Abil xaasimil Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibina tairin. Jërëjëf sëñ Babacar, man Alioune Badiane, nekk ci communauté chiite Mozdahir, taalibe Mawlana Chérif Mohamed Ali Aïdara. Ngeen fekk si ma fii tey sama bureau, bureau des affaires religieuses, Institut Mozdahir International. Ma nekk professeur histoire géographie ak science islamique. Di nuyu internautes yi, di nuyu téléspectateur Infos Rewmi yépp, di nuyu tamit jullit yi fu ñu nekk ci àddina bi, di leen sargal ci weeru koor bii nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala dane ñun ay invité lañu, daf ñoo invité pour berndeel ñu, looloo tax weeru koor jóg. Di nuyu tam ñëpp fu ñu nekk ci àddina bi, jullit ak ku dul jullit yëpp, ñëpp doomu aadama yëpp, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla dàqal ñu musiba bi nga xam ne wër na képp àddina bi ba ñu génn ci ak ay xéewal yu baawaan.
D'accord. Tey communauté chia bu ñu ko doon wax, ñu leen di woowee communément appelé chiite fii ci Sénégal pour ñenn ñi. Tey boo ñu doon wax lan mooy chiite ak Sénégal naka la fi duggee ak kan moo ko yor jamono ji ñu toll nii, lan nga ñuy wax?
Waaw, su may wax lan mooy chiite, chiite dafa jóge ci baatu alquran. Yàlla subhaanahu wa taala ci biir alquranul karim moom moo wax lan mooy chiite. Li Yàlla wax soo ko déggee mooy Yàlla dafa sàkk doomu aadama pour doomu aadama bi jaamu Yàlla. Waaye pour que doomu aadama bi jaamu Yàlla, il faut que mu xam Yàlla, xam nu muy jaamoo Yàlla. Looloo tax Yàlla sàkk ay mbindeef yoo xamante ne ñoom la def ci ñoom que nit ci la ci ñoom la mën a jaar pour xam Yàlla, pour jaamu ko, moom mooy ay yonent yi. Ki mu njëkk a sàkk, sàkk leeram, jël ci leeram moom Yàlla, sàkk ci leeram mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu jëlee ci leeram sàkk ci leeru yonent Yàlla Muhammad, dafa jël itam ci leeru yonent Yàlla Muhammad sàkk ci leeru Seydina Aliyun alayhi salaam, mooy imaam Ali, daat koy tuddee Aliyun. Daal di jël ci leer googu sàkk ci Fatimata bintu rasulillahi, jël leer itam sàkk ci Asan ak Useynu. Bi mu takk ci daal ci sàkk tamit ci leer googu daal ci sàkk juróom-ñeenti sëtu Useynu, ku ci mujj di imaamul Mahdi, muy Ali ibn Useyn Zeynul Abidin, Muhammad Baqir, Jaafar Sadiq, Moussa al Kazim, Ali Rida, Muhammad Taqi Jawad, Ali Naqi al Hadi, Asanul Askari ak imaamul Mahdi ajalallahu taala farajahu. Muy fukki leer ak ñaar, Yàlla boole fukki leer ak ñaar yooyu yépp def leen tam muy benn leer, benn cëbbu leer. Cëbb, xam nga luy cëbb? Cëbbu leer boo xam ne fukki leer ak ñaar la, Yàlla tudde ko Taaha. Bu ko tuddee Taaha, ndax Taaha soo jëlee taa bi, taa tànk bi 9 la, soo jëlee xalkubeer bi 5 la, soo ko boolee muy 14. 14 yooyu la Yàlla jël alquran nag mooñale ko ñoom, moo tax mu ne Taaha maa anzalna alayka alquran li tashqa. Léegi nag leer googu mu yonent Yàlla Muhammad ak njabootam muy ahlul bayt, Yàlla ne ñooñ ñooy ay représentant. Ba pare ne leer boobu nag day sàkk ay doomu aadama, su dugal leer googu seeni ndigg, leer googu su nekkee seen ndigg nag ñoom ñooy nekk représentant Yàlla, ñu ñooy nekk ay yonent. Moo tax leer googu la jël dugal ko ci ndigg yonent Yàlla aadama ginnaaw bi mu ko sàkkee ba pare ne ya malaaka yi nañ ko sujjóotal. Jël leer googu dugal ko ci ndiggu yonent Yàlla Noohin, moo tax gaal ga suuxul. Jël leer googu dugg ko ci ndigg yonent Yàlla Ibrahima, moo tax safara ba lakk ko. Jël leer googu dugg ko ci ndiggal yonent Yàlla Muusa, jël leer googu dugal ko ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, jël leer googu dugal ko ci ndiggu Abdul Muttalib mi maamu yonent bi. Leer googu genn gi dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, genn gi dem ci Abdallah muy bàyyi Muhammad, benn bi dem ci Abu Talib di bàyyi Seydina Ali bi nekkoon ci yonent Yàlla Muhammad, dem ci Fatimata bintu Rasul, Ba nekkoon ci imam Ali, biñ ko mayee Fatimata bintu Rasul, leer yooyu daal di jaxasoo, moo joxe Asan ak Useynu ba joxe yeneen imaam yi, ku ci mujj di imam Mahdi. Yàlla ne nag yonent yooyu muy yónni, su leen xasee ba yónni, bépp doomu aadama bu leen gëm topp leen, du werante dara si ñoom, comme ni ko olof doon jébbale tuub te nangu ko, kooku mooy chiite. Moo tax Yàlla wax ci alquran: wa inna min chiatihi la Ibrahim is jaa rabbahu bi xalbin salim. Nee na Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim bokk na ci chiite yi, gannaaw ba mu nangoo jébbalu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xol bu laab, nangu ne yonent Yàlla Muhammad mooy sangam, dafa nekk chiite. Donc yonent Yàlla Muhammad moo tax yonent Yàlla Musaa tam bi ko Yàlla yónnee, Yàlla dañu nettali ci alquran ne dafa amoon ay chiite ak ay noon, maanaam ku nanguwul woon ne moom Yàlla moo ko yónni topp ko rek, yow noonam nga woon, waaye ku ko nangu woon nag chiitam nga woon. Moo tax Yàlla ne bi mu duggee ci dëkk ba dafa gis ñaari ñu xeex, Yàlla ne haza min chiatihi, kenn ki ci yonent Yàlla Muusaa la bokkoon, wa haza min aduwihi, kenn ki ci noonam la bokkoon. Donc su may résumé, chiite baatu alxuraan la boo xamante ne Yàlla mu ngi ko jagale ñi nga xamante ne su yónnee ab yonent, ñoom ñooy nangoo topp yonent bi ci lépp, gëm na yonent bi du juum, du jaawale, lu mu wax Yàllaa ko wax, lu mu santaane Yàlla moo ko santaane, ñu fas yéene ko topp ci loolu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom tamit di jàngale alxuraan ci suuratul Bayyina, Yàlla ne inna lazina amanu wa amilu saalihat ulaika humul xayrul bariya. Maanaam allazina amanu, ñi gëm nekk seen xol, wa amilu saalihat, te ñuy def jëf ju rafet, ulaika humul, ñooñee xayrul bariya, ñoo gën ci ñàlla sàkk. Biñ ko laajee ne ko yaa Muhammad, yaa rasulallah, sunu sang bi, ñooñu ñan la? Mu ne jàkk imaam Ali ne aliyun wa shiatuhu, mooy aliyun ak ay chiitam. Donc loolu moom mooy chiite. Moo tax chiite mooy ñi nga xam ne dañoo nangu ne Yàlla su yónnee yonent dañ ko war a topp, nangu lépp ci moom. Ki gën ci yonent yi mooy yonent Yàlla Muhammad, mu mujj ci ñoom. Ginnaaw moom yonent du amati, waaye ñi mu wax ne ñooñu la ñu war a topp te ñooñu bokk ci njabootam te Yàlla fal leen muy ahlul bayt, muy fukki imaam ak ñaari ak doomam Fatimata Zahra, ñu nangul leen, topp leen, jébbalu ci ñoom, ñooñu ñooy chiite.
D'accord. Tey fan ngeen teg yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci communauté chiite ba reconnaître leen ki nga xamante ni moo di ku mel ne Omar ak yeneen saxaaba yi toppoon yonent bi?
Waaw, lu tax reconnaître ñun mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund dafa amoon ñaari façon, ñaari groupe moo amoon. Mooy groupe bi nga xamante ne Omar moom nga tudd, moom moo ko jiite woon. Groupe boobu ak ñi mu àndaloon ñëpp dañoo gëmoon ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku am xel la, ku xereñ la, waaye gëmuñu woon ne moom dëgg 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 Yàllaa ko yónni. Gëmuñu woon dëgg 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 ne moom du juum, du jaare. Moo tax soo jàng ci histoire da ngay jàng ne chaque fois que yonent bi waxoon dara, Omar day taxaw ne ko loolu du noonu. Ba am ñuy wax naan sax Jibril day wàcc ne Omar moo am dëgg ci seen invention yooyu. Donc soo gisee biir histoire boobu pour dëggal ne li may wax loolu la. Donc groupe boobu gëmuñu woon ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li Yàlla wax ci moom ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du wax dara ci làmmiñam, ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko wax. Ñoom dañoo gëmoon ne loolu amul. Ak groupe bi nga xamante ne ki leen jiite woon mooy Ali ibn Abi Talib, ñoom dañoo gëmoon ne lépp lu Yàlla wax yonent bi moo koy wax, lépp lu yonent bi wax Yàlla moo ko wax, du juum, du jaawale, du fàtte, dafa nekk nit ku mat, maanaam ku infaillible. Léegi nag ñaari groupe yooyu moo amoon. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale li muy jàngale ba mu mat, ne leen maa ngi dem, mais dama leen di bàyyi ak alquran ak sama njaboot, inni taarikum fiikum thiqalayni kitaaballahi wa itrati ahla bayti fa innahuma lan yaftarixa xataa yarida alayya alxawd. Maa ngi leen di bàyyi ak alquran ak sama njaboot, sama waa kër, ñaar ñooñu ñu tàqalikoo ba keroog ñu may fekk ca Kawsar, ndax alquran mooy téere Yàlla bi mais dafa muuma, sama njaboot nag ñoom ñooy waxu Yàlla, téere Yàlla bi nga xamante ne day wax, ndax li nekk ci man lépp dafa nekk ci ñoom, muy 13 yooyu. Kon ñoom ñaar nag du ñu tàqalikoo, ndax bii moom mooy bii wax, bii mooy bu muuma, ba keroog ñu may fekk Kawsar. Ndax Yàlla sax moo wax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonante bi moom mooy alquran. Soo demee ci suuratu Yaasin, Yàlla mu ngi naan wa ma allamnaahu shi'ra, Parce que arab yi dañu doon wax naa yonent bi def ay taalif la, ay poème la. Mu ne déedéet, wa maa allamnaahu shi'ra, jàngalu ma ko ay poème. Wa maa yanbaghi lahu, loolu day yelloo sax ci moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In huwa, moom Muhammad, illa zikru, nekkul lenn lu dul fàttali, wa quraanul mubiin, moom mooy alquran bi leer nañ. Su ba déggee Babacar, gis nga Yàlla nee na yonent bi mooy alquran muy bu leer nañ. Kon dafa am téere bi, moo tax téere bi lépp ci moom la wàcc, moo ko jàngale, moo ko santaane, moom moo ko xam, waaye la koy firi itam lépp ci moom la ne, ndax moom mooy alxuraan bi wax, alxuraan bi moom mooy téere bi. Mu ne loolu nekk ci moom tamit lépp dafay nekk ci njabootam googu 12 yooyu Yàlla takk sàkk fal pour ñu war a koo wuutu ci ginnaaw, nekk ay xalifaam, nekk ay imaam, ak doomam Fatimata bintu Rasul mi nga xamante ne moom dogitam la wax, dafa war a Fatima bid'atun minni, maanaam yonent bi Yàlla da ne moom moo war a nekk suñu exemple ñun ñëpp, góor ak jigéen. Mais comme que mënut a nekk góor ak jigéen en même temps, li waroon nekk jigéen ci moom Yàlla sàkk ci Fatimata bintu Rasul. Kon Fatima mooy yonent bu jigéen rek.
D'accord.
Dama nag ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla fal ci alxuraan, ñoom la Yàlla wax ne nañ leen topp, yonent bi daal koy feddali, ñu jàpp ci loolu mooy ci ne kon ñooñu lañu war a topp, waruñoo topp kenn ku dul ñoom. Omar ak groupam ñoom ñu gëm ne su yonent bi waxee lu su leen neexee topp, su leen neexee bañ a topp. Moo tax laata yonent bi di génn àddina, ñoom ñu décidé ne su yonent bi génnee àddina du ñu topp njabootam. Moo tax yonent dafa faatu, njaboot gi di ko toppatoo, ñu ngi koy dëj. Imaam Ali sang na ko, mu ngi koy sang di ko jullee. Jamono ji waa famille bi di def loolu ak yenn saaba yi, comme nga xam ne yoon wax naan ñooy chiitu Ali, comme Abu Zar al Ghifari, Bilal, Miqdaad, ñoo ñu nga foofu. Omar ak groupe am, Abu Bakar, Ousmane, ñi ca des dem Saqifa Bani Saada, benn bërëb bu nekkoon Médine, nga xam ne waa Ansar, waa Médine fa lañ daan réunion pour fal seeni buur. Ñu daal dem ne ñoom dañuy daje foofu pour ñoom ñooy fal kan mooy nekk xalifa wu yonent, mais duñu nangu topp mukk waa këram. Jamono jooju ba léegi nag ci la jullit ñu xaajaloo ñaar: ñi nangoo topp Yàlla ak yonent bi ak waa kër yonent bi, ñooñ ñooy chiite. Ña ca des ne dañoo gëm ne du Yàlla mooy tànnal yonent bi koy wuutu, waaye ñoom nit ñi ñooy tànn ku leen neex, ñoo nekk sunnit jamono ji. Ñaar loolu quelque ñu fal Aboubacar, groupe bu ndaw boobu moo ko fal. Du jullit yëpp. Ak après Aboubacar laata moo faatu moom moo fal Omar. Omar tam laata moo faatu moo tànn juróom-benn nit ba pare ne da ngeen tànn seen yéen juróom-benn ki may war a wuutu, waaye daal koy orienté képp koo xamante ne dem ngeen ba Abdourahman Ibnu Aw fal ko, su bañee, su ñeneen ñi bañee na ngeen ko rey. Noonu la ñu falee Ousmane, noonu la demee. Moo tax ñun dañoo gëmuñu ne Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Muawiya, Yazid ak Marwan ak ña ca topp ba ci Harun Rachid, ba ci buur yi mujj xalifa yooyu, te ñoom dañoo wuutu yonent bi ci yoon. Ñoom dañ leen jàpp ay buur rek ñoo xam ne dañoo def coup d'état jël seen nguur, waaye ñi war a doon yonent bi Yàlla fal dëgg, mooñ leen, defar leen ba ñu mat sëkk, mooy waa kër yonent bi, mooy Muhammad ak Aliyun, Muhammad ak Fatima ak Aliyun ak sëtu imaam Ali yi du ay doomam ba ci imaamul Mahdi.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga wax, est-ce que ñoom ñooñu nga lim mën nañu leen a considérer ay jullit?
Axankay, képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, jullit nga. Loolu yonent bi moo ko wax, Yàlla moo ko wax. Ndax ñun ñëpp jàng nañ ci histoire ne ci biir waa ñi waroon yonent bi, saaba yi dafa amoon ay naafeq, mais yonent bi musu leen génne ci biir jullit yi, te xamoon na leen ndax Yàlla joxoon na ko listam. Ndax daal nit ki soo xasee bare ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, te loolu weddi waatoo ko sa ginnaaw, dañu jàpp ne biir jullit nag day am ñu baax ñu baaxul, waaye daal jullit ne.
D'accord. Chiite lan moo ko indi fii ci Sénégal ak fan la jaaree?
Chiite li ko indi ci Sénégal histoire bu gudd la. Maanaam ba ñu xañee waa kër yonent bi la leen Yàlla joxoon ne ñoom ñoo war a wuutu seen baay ak seen maam. Yemuñu ci loolu, dañ cee teg commencé leen di leen bundu xataal. Moo tax ñooñu nga dégg ma wax leen lépp, imaam yooyu nga dégg ak Fatimata bint, ku ci nekk sa xalifa jamono moo la rey wala moo def li tax nga faatu. Fatimata bint Rasul tey jii jullit ñëpp kenn xamul réellement fan la bàmmeelam nekk, ndax moom moo dénkaane woon ne su génnee àddina na ko imaam Ali denc, waaye Aboubacar ak Omar bu ñu tiim bàmmeelam bu ñu xam fan lañ ko denc. Ngir lan? Ngir li ñu ko def, li ñu nangu ak xam, maanaam li ñu war a doon, parce que bi ñu ñëwee ca kër ga 3 fan après bi yonent bi gaañu, fekk waa kër ga denc nañ yonent bi, Jullee nañ ko, ñaanal nañ ko. Ñetteelu fan ba lañ fa ñëw ne léegi dañoo ñëw présenté leen xalifa bu bees. Fatima ne leen: ah, nu ngeen may ñëw ma leen présenté xalifa? Yéen bi yonent bi dund, sama baay mu wax leen ne sama borom kër bi di rakkam moom moo koy wuutu, ba ngeen nangu ko ba jaayanteeg moom, mu génn àddina, ngeen génne xilaafa gi ci kër yonent bi, sunu kër, dem dugal ko seen kër. Seet leen loolu. Loolu est-ce que ay ku ko defoon Sénégal fi dina metti de, te du jàll. Borom kilifa diine génn fii, taalibe yi ne ñoom xalifa ga ñoom ñoo koy nekk, waaye waa kër sëñ ba duñ ko ne. Musiba am. Noonu la demee. Bii demee ba gis loolu, ñu ne lii su jëmee kaw sunu mbir du baax. Ci lañ décidé attaqué kër yonent bi, ci lañuy gaañ Fatima ba ci la faatu. Imaam Ali alayhi salaam, fukkeelu fan ak juróom-ñeent ci laylatu mu ci weeru koor, nga xam ne mu ngi doon def laylatu xadar, fa lañ ko fekk, dóor ko jaasi ci bopp, ca la faatoo. Te jam te def complot boobu yëpp moo nekkoon Muawiya. Asanul Mustafa, Muawiya ci boppam moo ko posone, moo nekkoon xalifa jamono. Ousseynou, Yazid moo ko rey ak ñi desoon ci waa kër yonent bi presque ca Karbala, parce que moom dafa décidé woon ne dina rey waa kër yonent ba kenn du fi des. Naka ci noonu ñeneen imaam yépp, ku ci nekk sa xalifa jamono moo la posone. Ki ci des nag mooy kii dund, mooy imaamul Mahdi ajalallahu taala farajo sharif. Kooku la Yàlla làq fu làq fu yàq eggul, parce que daf ko jox mission, te mission boobu da koy def incha Allah balaa àddina tukki. Dina doxal ci kaw àddina lépp lu maamam yonent bi indi woon, dina defaat àddina bu nekk àjjana ba sunu maam Aadama nekkoon. Léegi nag, comme que di soo déggee li ma lay wax, mooy jamono bu ne dañ daan bund xataal waa kër yonent bi ak ñi leen topp, moo tax ñu doon gàddaay. Gàddaay genn gi mu ngi am ci lu ñu tudde woon xeexu faq ci jamono Moussa al Hadi al Abbasi, ci jamono yi ñuy wax waa Banu Abbas, parce que ginnaaw yonent bi saaba yooyu ñoo jëloon coup d'état, mais ginnaaw saaba yi tam ñoom dañ leen coup d'état. Muawiya doomu Abu Sufyan nekk xalif, après jox ko doomam, ñoo ñooy waa Banu Umayya. 83 ans ñoom ñoo yor nguur gi. Finalement tam waa Banu Abbas ñëw coup d'état leen, jël xilaafa gi. Waa Banu Abbas bi ñu jëlee xilaafa gi, lu raw li waa Banu Umayya lañ def, parce que ñoom tamit dañoo décidé woon ne waa kër yonent bi des ñëpp nañ leen rey ba ñu jeex tàkk. Mu am nag benn xeex bu metti boo xam ne dañ leen di fekk si Médine. Ci la Abdallah al Kamil ak Ousseynou, nga xamante ñoom ñaar ay doomu Asanul Musanna la. Asanul Musanna mooy doomu imaam Asan. Asan mooy doomu Fatima ak mooy magu Ousseynou, doomu Fatima ak Alioune mooy sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc sët yooyu bañ desee Médine, xam ne waa Banu Abbas ñu ngi leen di fekk, ñu génn dajeeg ñoom, xeex ba am ca fàq. Foofu lañ leen reyee, dagg seen bopp yi comme niñ defoon Karbala, yóbbu leen. Léegi nag am na ñu ci rëcc. Ki ci rëccoon di Idriss, di doomu Abdallah al Kamil, moom moo jóge foofu ñëw Maroc. Loolu ñuy waxee la dynastie des Idrissides. Bi ñëwee foofu Maroc, ñooñu nangul ko, daat koy nangu mu nekk seen buur, nekk seen xalifa. Moo tax waa kër Ahlul Bayt, état bi njëkk a formé, état chiite bi njëkk a am Afrique gi la amoon, muy Maroc. Loolu ñu tuddee l'état des Idrissides. Idriss dem ba ànd ak waa Maroc yooyu ba def fa réew bu doy waar. Léegi nag ña nekkoon buur ya dégg loolu, ñoom Haroun Rachid ak ñaa ci topp, ni léegi dañuy ñëw fekkaat leen foofu, faagaagal leen. Mais ñu gis ne nar a jóge Bagdad ak armée ba Maroc ñëw di xeex si foofu dina metti. Finalement ñu ut benn agent secret, formé ko, ne ko soo demee na nga fexe ba rey ko. Kooku moo ñu mujj rek posone Idriss. Daa ngi may topp de. Idriss mooy doomu Abdullah Kamil. Abdullah Kamil mooy doomu Asanul Musanna. Asanul Musanna ci ñi rëccoon Karbala la bokk. Asanul Musanna mooy doomu Asanul Mujtaba. Asan boobu moom mooy doomu Fatimatu bintu Rasulullah, mooy magu Ousseynou, mooy doomu Imam Ali, mooy sëtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc Idriss moomu bañ ko posenee, laata moo faat, ndekete joom soxnaam dafa ëmboon. Ñu ne léegi daal dañuy xool su dee kii mu ëmb góor la, moom moo koy doon. Waaye diggante bi ñu dénk xilaafa gi benn taalibe bu nekkoon foofu. Ba xale bi juddoo nekk góor ba nekk ma, kooku moo nekk Idriss Asxar, mooy Idriss II. Kooku gis nga Faas bi ngay dégg fa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu tëdd, moom moo créé ville boobu. Ñu nekk Maroc lu yàgg, dynastie des Idrissides, surtout yonent yooyu. Foofu lañ jóge nag tasaaroo ci biir Afrique. Ñoom kon bi ñuy ñëw Afrique foofu, chia la ñu indaale foofu. Waaye lan comme leneen la woon, yooyu yëpp du ñu woon ay chia, ay sunnit lañu. Ñu ci bari tur wa dañ koo nëbboon, daal di jël jëf ga léegi nag di ko jàngale. Foofu la chia duggee Afrique, di dox, di dox, di dox, di dox ba dugg Sénégal, ba dugg Afrique de l'Ouest fii yépp, ci li ñu tuddee commerce transsaharien, maanaam commerce bi ñu doon def Ci la commerçant yi nga xam ne dañoo nekkoon chiite di wër ba egsi fii. Moo tax Amadou Hampâté Bâ nekkoon borom xam-xam yi gënoon mag ci Afrique, moom le sage de Bandiagara, nee na en Afrique occidentale tous les bons musulmans sont chiites même s'ils n'en sont pas conscients. Nee na su Afrique sowu jant bi jullit ñu baax ñépp ay chiites lañ même suñ ko xamul. Loolu moo tax soo gisee jullit Afrique de l'Ouest yu bari kër goo dem Muhammad nga fay gis ak Fatima, ku am seex tudde ko Assane ak Ousseynou. Tur yooyu yëpp loolu moom moo ak bëgg gi ñu bëgg waa kër yonent bëgg suñu gisee shérif ne kii shérif la, dëgg la wala dëgg, li ñuy njëkk a def mooy dañuy génn seen alal, seeni ganaar, seeni xar, seeni bëy wala seen xaalis ne dañ koy jox addiya shérif bi pour bàkkaaru barkeelu ak ci loolu. Nee na loolu foofu la jógee. Léegi nag àddina di dox, àddina di dox ba révolution islamique am Iran, imam Khomeini 1979, ci la àddina bi ñu ci bëri doo ko xam sax la mooy chiite. Léegi nag ci la chiite commencé tasaaroo, seen jàngale, seeni bind commencé tasaaroo ci àddina bi. Ñun ñii ci lañu commencé xam lan mooy chiite, daal koy gëstu, jàng ko ba nekk ay chiite nag.
Yow avant nekkuloo ko woon?
Déedéet, man avant nekkuma ko woon ci parce que boo xamuñu woon sax lan mooy chiite. Waaw, nekkuma ko woon. Man samay waajur ñi ay murit, ñi ay tijaan lañu. Te en fait sax sooy topp topp murit ak tijaan lépp ci chiite la jógee, après nga koy doog a xam. Parce que soo xoolee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci boppam moom chiite la, ay bindam ak li mu wax lépp moom chiite la, li mu jàngale lépp chiisme la. Mais comme li ma la comme que jamono jooju dañ daan bund xataal waa kër yonent bi, ku nekk chiite ñoo faat la, te ñoom ñoo amoon mission pour que islam bi tasaaroo ci àddina bi yépp, moo taxoon ñuy jàngale mbir ma nëbb tur wa.
Kon tijaan ñi koy topp ay chiite la.
Waaw, moo tax ñi koy topp ñooy ay tijaan. Ma ne ñi topp Cheikh Ahmed Tidiane ñoom la ñuy wax ay tijaan. Mais moom ci boppam chiite la. Soo demee ci téeréem al azab wala awraat, nga xam ne tijaan bu nekk ci la say wird nekk, am na benn ñaan bu mu fa def, ñaanu tawasul. Moom ci boppam mu ngi wax ñan ñooy ay sëriñam, ñan la yaakaar, ci ñan la jokk pour am mucc àddina ak àllaaxira. Daf leen cité ñoom ñëpp, dafa cité 12 imaam yi ma lay wax yëpp: Ali Ibnu Abi Talib, Assane, Ousseynou, imam Zeynul Abidin, Mouhamed Baqir, Jaafar Sadiq, Moussa al Kazim, Ali Rida, Mouhamad Jawad, Ali Naqi, Asanul Askari. Li ci gën a doy waar mu ne Asanul Askari di baayu Mahdi, imaamul Mahdi, imaamul Bahri boobu nga xam ne insha allahu dina feeñ te dina tasaare xéewal bi ci kaw àddina. Kon moom comme ñun ñuy gëm rek la même chose que imam Mahdi mooy doomu imam Asanul Askari. Kon judd na bu yàgg, mu ngi dund, te moom nee na taalibe kooku la. Loolu mooy chiisme. Te si ay bindam tam soo demee toujours da nga gis ci Jawaahirul Maani ak yeneen, suñ ko laajee masala mu ne waa ñi topp Maalik nii lañ ko gisee, ñi topp Shaafi nii lañ ko gisee, ñi topp Anbal nii lañ ko gisee, et cetera. Ba pare ne ñun nag nii lañ ko gisee, te ñun loolu moo bind noonu. Soo demee ci chiite yi exactement loolu ngay gis.
D'accord.
Waaw, soo demee tamit ba ci Cheikh Ahmadou Bamba, soo gisee tur bi mu jox boppam moom te moo ko gënal ci tur yi, dana Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul mooy la mooy mindaanu yonent bi. Kon moom dafa dem inscrire ci biir kër yonent bi, fas yi dafaa bokk. Donc te chiite mooy lan? Mooy ñi nga xam dañoo farak waa kër yonent bi rek.
D'accord.
Donc loolu la. Te tamit ma ne tarixa boo fi jël, wird bu ñu wird ci ahlul bayt la jóge, ci waa kër yonent bi la jóge. Muy wirdu salaatul faatiha, muy wirdu murit, muy wirdu xaadim, wird yi ngay gis yépp soo ñëwee mën nañ la ko toppal toppal ba ne la mu ngi nii ci téere bii imaam moom moo ko jàngale, nii la feeñee ba ci salaatul faatiha, ñëpp xam ne ci imaam Ali la jóge. Te tarixa yépp moom la ñuy wird. Donc tarixa yi ci seen fiq, maanaam ni ñuy jullee, ni ñuy woor, dañuy topp Maalik ak ña ca des, parce que loolu lañ moo fi. Mais ci seen xaqiqa dëgg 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 dëgg, ñëpp d'accord nañu ne ci waa kër yonent bi lañu jokkoo. Léegi nag bi révolution islamique bi amee, téere chiite di commencé tas ci àddina bi, ci la ñu bari xam lan mooy chiite, ñu bari xam ne li nekkat li nekkoon nañ ko, mais xam ñoom noonu la tudd.
D'accord.
Ñun nag ci la ñu nekk chiite, man ci laa nekk chiite, man maa ngi nekk chiite 1989, nekk ma nekk étudiant université, ci laa découvrir chiite, nangu ko, nekk ko à 100%. Ñuy doxee noonu man ak samay morom. Waaye jamono jooju dañ doon def ay association yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, mais amuñu woon njiit, amuñu woon organisation bu dëgër. Ba Yàlla def li Yàlla dige woon egsi si ñun, ndax Yàlla moo waxoon ci alxuraan ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Yàlla nee na du ma yónni yonent lu dul ci làmmeñu xeet ga ma ko yónnee. Imaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy firi ne sama ginnaaw l'islam bi dina jaxasoo, ndax samay ndigal sama saaba yi duñ ko topp, dinañ faagaagal sama njaboot, waaye Yàlla dina def ne sama njaboot dina tas ci àddina bi ba xeet woo dem di nga fa gis ñoo xamante ne samay sët lañu te seeni ndey ci xeet boobu la bokk.
Dina wër àddina bi yépp. Nee na ci ñooñu nag Yàlla dina ci tànn ñoo xam ne ñooy waajal feeñuwaat Imaamul Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, sama sët boobu nga xamante ne moom mooy feesal àdduna bi ak xéewal ak jub ginnaaw bi àdduna bi jaxasoo ak tooñ ak musiba. Kooku nga xamante balaa àdduna yi tukki dina transformer àdduna bi ci àjjana. Mission boobu ñi koy waajal samay sët la ñuy doon, mais ci gox bu nekk samay sët la ñuy doon, mais seen yaay ca gox boobu lay bokk. Moo tax mu ne illaa bi lisaani xawmi.
D'accord.
Léegi nag Yàlla ñun wommatal nañu koo xam ne ci ñooñu la bokk, muy Mawlaana Chérif Mouhamed Ali Aydara. Baayam Chérif Al Hassan Aydara moo jóge Mauritanie ñëw Sénégal, daal di dem fële ca Fulaadu, fekk ñu may ko fa soxna. Famille Jaawo, soo déggee ñuy wax Jaawo, ñoom ñoo nekkoon buur foofu. Soo dégg sax marché Jawbe. Léegi nag Seexu Jaawo bu fa nekkoon chef de canton may ko doomam. Ci sëy boobu ci la Mawlaana Chérif Mouhamed Ali Aydara judd. Donc soo gisee yaayam ci waa Sénégal la, ci waa Fulaadu la, baayam nekk shérif. Yàlla nag jox ko mission boobu nga xam dafa war a bokk ci ñi nga xamante ne ñooy préparer ñëw Imaamul Mahdi. Ñun biñ ko gisee, ñi nekkoon ci Sénégal xaaj ñaar, ñenn ñi nangul ko, topp ko, nekk ay taalibeem. Loolu mooy communauté chiite Mozdahir. Ña ca des aussi nanguñ ko, ñu laay topp ca la ñu nekk.
Loolu tax nangu luñ ko ñoom?
Ah, ku nekk yaa xool li nga nangu, moom ci xol lay ne. Ku nekk yaa xool li ngeen li tax nga nangu ko, nangu ko. Man soo ma waxee li tax ma nangu ko, man xam naa ko.
Lu tax nga nangu
Li tax ma nangu ko, gis naa ne sëtu yonent la. Te loolu la Yàlla, loolu la yonent bi waxoon, loolu la Yàlla waxoon ne ñi leen di war a jiite ci jamono yo sëtu yonent la ñuy doon. Nekk na. Ensuite yaayam ci waa dëkk bi lay doon, nekk na loolu tamit. Donc nekk na sénégalais, africain, ba pare maamam, yaay, baayam nekk shérif. Ensuite am na xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy séentu ci ko war a jiite. Te loolu prouvé na ko ndax bind na téere Les vérités de la succession du prophète, bind na téere La prière du prophète selon les membres de sa famille, maanaam yonent bi naka la daan jàngalee jullee jàpp, naka la ko waa këram jàngale. Bind na téere Zeynab l'héroïne de Karbala pour nettali ñu li xew Karbala, te loolu moom moo indi jëxasoo bi am ci àddina bi yépp. Bind na yeneen téere, def na ay conférence fépp ci àddina bi pour wone ne moom lan la. Donc xam-xamam doy nañu, ensuite jikkoom doy nañu, ay jëfam doy nañu. Te ñun tam dañoo yàggoon a bëgg ku ñu jiit, ñu gis leen loolu ñu doon wër ci lépp doy nañu, waaye li ci gën a doy waat mu si baatinam doy nañu. Ñu bari tam ci baatin gis nañu ne kii lañ doon xaar pour mu jiite ñu. Moo tax ñu topp ko.
D'accord.
Donc loolu moo indi communauté chiite Mozdahir.